Salaamaaleykum chers internautes, di leen di rafetlu lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun seen chaîne bi di SENactu Foot. Ñu fa seen dellusiwaat ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Dar ko doore nag ak mercato bi nga xamante ni ba tey rek mu ngay wéy ni foofu ci Europe nag, ak joueur bi nga xam moom la ñuy wax Thilo Kehrer. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne nag mujjee na jóge nag ci club bu Paris Saint-Germain boobee nekk ca France, daal di wutali nag fële ca Angleterre ca club ba ñuy wax West Ham. Xaalis ba nga xamante ni bi nag ñi di waa West Ham yëkkati nañ ko nag teg ko ci taabalu ñi di waa Paris Saint-Germain, mi ngi toll ci 10 millions euro ak 6. Ba tey dañuy desandi ci mercato boobu rek ak beneen joueur Paris Saint-Germain ñu di wax Idrissa Gana Gueye. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne mujjee na trouver accord nag ak club ba nga xamante ni bii nag moo nekkoon ancien club am di Everton. Loole nag ma nga am gannaaw waxtaan yi nga xamante ni bii nag jot na ko séq ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeant club boobu di Everton ci week-end bi passé. Gannaaw loolu nag dañuy dem ba fële ca Allemagne, ca équipe ba nga xam ne la ñuy wax Bayern de Munich. Ñu ñuy xamal ne nag maillot bi nga xamante ni bii nag ca la ñu def numéro 17 bay Sadio Mané di sol, mooy maillot bi ñu gën a jaay ci été bi ca boutique club Bayern de Munich boobu. Xibaar boobu nag ko xamle moom mooy Christian Dreesen, nekk kenn ci membre conseil d'administration bu Bayern de Munich boobu. Moom nag kàddu yi ma yëkkati moom mooy lii de dañ cee kontaan lool. La muy wane rek moom mooy ñun ñi di waa Bayern de Munich nag ab star mondial la ñu indi ci suñu club bii di Bayern de Munich. Waaye nag amuñ ci benn gàcce nde moom moom di Sadio Mané ba mu ñëwee ci club bi dafa répondre immédiatement li nga xamante ni bi ñoo ngi ko doon xaar ci moom moomu. Gannaaw boo jógee ci Allemagne nag dañuy dem ba fële ci Angleterre, ci club ba ñuy wax Liverpool. Ñu ñuy xamal ne nag seen défenseur bi di Van Dijk moom nag mujjee na recadré ki nga xamante ni bi nag moom moo remplacé kooku di Sadio Mané foofee ci club bu Liverpool ba. Du kenn nag ku dul ki nga xamante ni bi moom la ñuy wax Darwin Nunez. Gannaaw ba nga xamante ni bi nag jox nañ ko carton rouge ca match ba doon dox seen diggante ak Crystal Palace, défenseur Liverpool boobu di Van Dijk nag ma ngay xam ne ñun de ñoo ngi jàppale bu baax a baax ki di Darwin Nunez, te war naa xam ne nag jëf ji mu def ni nag waratu ko defaat, te lii nag war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mel ni kàddu Van Dijk yooyu dafa daanu rek ki nga xamante ni bii nag moom mooy Darwin Nunez, moom it daal di yëkkatu ay kàddu yu njéggalam di ko jagleel ñi nga xamante ni bii ñooy supporter Liverpool yi. Gannaaw ba match ba jeexee, moom di Darwin Nunez nag mujjee na nag daal di jéggulu ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy supporter Liverpool yi, daal koy jaarale nag ca compte Instagram am. La mu yëkkati nag ci ay kàddu moom mooy: xam naa bu baax a baax li nga xamante ni bi def naa ko, maa ngi koy réccu bu baax a baax nag, te nag dinaa jàngat bu baax a baax ci erreur yi nga xamante ni bi def naa ko ba dootul amati. Daal di jóge ci loolu nag di wax ci kàddu yi nga xamante ni bi kii di Samuel Eto'o nag yëkkati na ko. Moom nag la mu xamle nag ci conférence de presse ba mu amaloon gannaaw ba mu ñëwee fii ci Sénégal moom mooy Coupe du monde bi nga xamante ni bi ci lañ jëm di Coupe du monde 2022 bi, jàpp na ne mooy Coupe du monde bu baax bi pour équipe africaine mën koo jël. Moom nag nee na suñu problème ñun Afrique du leen rek lu dul dañoo ñàkk gëm suñu bopp, ndaxte tey jii naka lañ mën a amee joueur bi nga xamante ne bi mooy joueur bi dàq football ci àdduna bi, ñu di ko wax Sadio Mané, ba pare nag waruñ mën a am yaakaar ne war nañoo mën a jël lii di Coupe du monde. Li ñu war a xam moom mooy Coupe du monde juróom-ñaari match dong la, boo ko gañee jël Coupe du monde bi. Gannaaw loolu nag dañuy daal di tëj suñu tour d'horizon ak programme match yi nga xamante ne bi moo ñuy xaar ci championnat yi gën a fës foofee ci Europe. Daal di koy doore nag ak championnat bu Ligue 1 bu France ak match bi nga xam ne muy xaar nag ci àjjuma ji ci bu 7 heures ci ngoon jotee, war a dox nag ci diggante équipe bi di Olympique Lyonnais ak équipe bi di Troyes. Bu dee fële ci Espagne, ñoom ca la ñuy door nag seen ñaareelu journée ak match yi nga xam ne war a am nag ginnaaw bu 6 heures ci ngoon jotee, war a dox ci diggante équipe bi di Espanyol de Barcelone, équipe bi di Vallecano de Madrid. Naka noonu it ba tey ci àjjuma ji ci bu 8 heures ci guddi jotee, équipe bi nga xamante moom mooy FC Séville dina daje équipe bi nga xam ne mooy Real Valladolid. Bu dee fële ca Bundesliga bu Allemagne nag, ñoom dinañ door seen ñetteelu journée ci àjjuma ji ci bu 6 heures ci ngoon jotee ak match bi war a dox ci diggante équipe bi di Borussia Mönchengladbach ak équipe bi di Hertha Berlin. Mbokk yi, demee ni fii la ñu yebal suñu tour d'horizon. Dina leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee Yàlla ba suba ak jàmm ci seen benn numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.